Jërëjëf mbokki auditeurs u Baol Média FM 88.5, di leen nuyu fii ci tableau caabi xale yu jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba, ñu fay siyaare Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko, wéral ko, moom ak njabootu Sëñ Touba gépp, di ko ñaanal itam umma islamique bi yëpp. Naatable leen ñu ngi ci weeru gàmm. Ci noonu rek la ñuy waxee ni ñu ko waxee léegi, di ñaanal Sëñ Muntaxa ak mbooleem njabootu Sëñ Touba gépp rek, suñu borom yàgg leen fi, wéral leen. Di ko ñaanal tamit mbooleem kilifa diine yi fi ñu fi mën a ne ci biir réew mi, di leen ñaanal ñoom tamit ni nga xamante ni bi rek noonu lañ ko ànd ak jaami Yàlla yi, ñu suñu borom may ñu ñu fekkee ko ay déwén yu bare, màggal guddi Yonent bi salaam. Di nuyu tamit kilifa aada yi, ñoom tamit suñu borom yàggal leen fi ñoom tamit, ba li ñu yéene askan bi yëpp suñu borom defal leen ci lu koy ñett ñu ànd ko. Di nuyu tamit mboolem auditeurs yi nga xamante ni bi ñu ngi ñuy suivre ci 88.5 wala di ñu teewlu ci Facebook bi, Instagram, Twitter wala ci plateforme digitale yi. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñuy leen ziare baax, di am mbégte di dellu soit di leen présenter seen émission bi di bu mag bi di am altine bu jot diggante 16h 17h, di jotaay yërmande. Ni ngeen ko xamee rek, concept bi mooy di dalal ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu am nattu, bu ñu ko mënee wax noonu, suñu bam teg leen tuuti jafe-jafe, ñu am nag yaakaar bu toll ni ci rajo bi, ndax ni nga xamante ni noonu lañ ko ubbee. Dafa mel ni am na ci ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo. Waaw, mu mel ni kon xam naa dañuy auditeur boobu rëcc na. Mu ngi doon woote nag ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. Moom xam naa ci la doon woote noonu mu rëcc. Technique bi nag xam naa ki ñu ci nekkal tey mooy suñu jarbaat soxna Oumy Diop, ñu ngi di ko ziar. Xam naa tey soxna Jama dafay nekkul, waaye nag ci kilifteef ak ànd bu ko supervision sëñ Fallou. Mel na ni soxna Oumy am na ku ne ci ligne bi de. Allo, salaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatulah.
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar, tur bi ak fooy woote?
Sant sëñ Tuubaa wér na tey.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax tabarkalla.
Waaye yéen si jàmm.
Waaw, ñu ngi doolee sant bu baax. Tur bi ak fooy wootee, ku baax?
Sant nañ Yàlla wér.
Alhamdulilah tabarkalla.
Waaw.
Allo, waaw, maa ni tur bi ak fooy wootee, ku baax?
Man Touba marché Mame Binta, Darou Minam 2.
Touba marché Mame Binta.
Darou Minam 2, waaw.
Waaw, Darou Minam 2. Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax. Marché Mame Binta foofu ci Daaru, maanaam Daaru. Foofu ci Touba, ci Daaru Minam. Allo.
Allo.
Mani.
Waaw.
Yaa ngi en direct ci rajo Baol Média, ci émission bu mag bi di am altine bu jot ci jotaay yërmande.
Waaw, soxna Maga Ndiaye moom laa soxla, soxna Maga Ndiaye.
Soxna Maguette, waaw, Yàlla dogal na moom la ñuy dalal tey sax.
Waaw, moom ngeen dalal tey.
Moom la ñuy dalal, waaw, ndax xam naa ni Seyda la, te li nga xam te dañoo tolloon juste ci tàmbali émission bi nga woote.
Waaw.
Waaw, ñu bëggoon a xam sababu su woote bi.
Dégguma.
Waaw, ñu ngi lay, yow rek la ñuy déglu, ku baax.
Waaw, ñoo leen di ziar bu baax rek, di leen ñaanal jàmm. Daa foogoon ne émission Maga Ndiaye bi commencé na rek, moo tax mënoon naa dugg ziare ko.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaw, mais xam naa bu heure bu commencé rek.
Waaw, tàmbali nañu. Xaaral ma jox la soxna Maguette, ngeen nuyu. Soxna Maguette, nuyoo la ak sa mbokk moom. Mu ngi lay déglu.
Ah, waaw, baax, waaw, baax na, waaw.
Sëñ Cheikh Diop.
Kii bu baax ci.
Waaw, sëñ Cheikh Diop.
Waaw, dafa mel ni auditeur boobu dem na di woote foofu ci soxna Maguette, dafa mel ni sëñ Cheikh marché Mame Binta. Waaw, foofu ci Darou Manane 2 moom mooy woote noonu. Niñ ko dafa tàmbali, dañu tàmbali juste rek nag mu woote. Mooy wane ni xam naa ni bàyyi xel bi nga xam te ne bàyyi nañu xel émission bu mag bi nga xam te ne bii, ni ma ko waxee rek, mooy am ci altine bu jot diggante 16h 17h ci jotaayu yërmande. Tey mu mel ni kon soxna Maguette lañu fi dalal, di Seyda, yore di soxna dafa yore daara, am nag lu mu jànkoonteel ci daara ji, tax mu dikkoon fi doon fas yéene ko gaaral ngir mbooleem auditeurs yi ak te ñi nga xam te ñu ngi ñuy suivre ci plateforme digitale ni ñu ko waxee léegi. Ñu mën ñoo ànd ak ñun di ñu suivre wala di ñu déglu ci 88.5.
Waaye nag ngeen mën ñu jot ci numéro téléphone bi ni ñu ko waxee léegi ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. Ñu di ko ànd ak ba tey seen soxna Aminata Diouf, moom tamit di jëwriñ fële ca Bobrel, moom tamit di ko xamante ni bi dañuy faral di ànd ak ñun jotaay bi. Soxna Aminata, ñu ngi lay nuyu di la dalal, nga bàyyi la nga nuyoo, soxna Aminata.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, yéen waa rajo bi, ñu ngi leen di ziare. Di ziare xalifa général kullu Baye Fall ak sëñ Sidi Matar ak sëñ Abdou Karim borom Makaay ma wax laa di wax rek comme émission bi ni muy demee chaque lundi lay doon, fréquence bi 88.5 fii si Mbàkke. Ñu leen di ziare bu baax, ànd seeg sunu soxna si nga xamante ni yaa Sayda la, ñu dalal ko fii. Ñi nga xamante ni dañ koo soxla tamit, bu nuyoo rek incha allah képp ku ko bëgg a jot rek dañ ko jot, macha allah.
Ci numéro yi ñu wax léegi. 88 688 88 688 19 05. Wala ci 88 628 81 0 08 mooy numéro bi. Kon soxna Maguette, ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di jotaayu Yërmande, di am altine bu jot. Moom nag li ko tax a jóg mooy di nga dalal ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu am tuuti jafe-jafe. Mën naan tuuti sax laay mën a wax, ndax jafe-jafe moom xajul ci jaam bi, suñu borom li xaj ci ñoom rek la ci def. Mu mel ni mu bare mu néew, waaye lu ci mën a am day aajowoo rek taxawaay ak jàppale ñi nga xamante ni bi moom la am ci ñoom yaakaar, rawatina seen mbokki jullit yi. Kon gannaaw ban la dalalee, nuyu la, ñu lay bàyyi nga nuyoo, su ko defee buñ dellusiwaatee mën a tàmbali ci waxtaan bi, soxna Maguette.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, di nuyu rajo Baol Médias, di siyaar bu baax, di jaajëfal sëñ Mohamed ak soxna si ñaandal, di siyaare waa àdduna bi yëpp, di leen bëgge, di leen jaajëfal ci émission bu am solo bii ngeen ñu dalal tey. Di wax ne ñi ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di ñaanal Seex Muntaxa gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal bépp jullit. Waaye ñu wéyal émission bi rek, jërëjëf.
Baax na soxna Maguette, jërëjëf ci nuyu bu yaa matale boobu nga xamante ne bi nuyu na ñëpp, tàmbale ko ci kilifa diine yi ak mboolem àddina bépp rek. Ndax ni nga ko waxee léegi, ñu ngi ñuy suivre ci plateforme digitale yëpp, moo xam Instagram, Twitter, YouTube ak lépp rek, ñu ngi ñu ciy suivre ci en ligne, ñu ngi koy suivre noonu. Kon soxna Aminata, daf mel ni kon émission baa ngi noonu. Concept bi mooy ni nga ko xamee rek, gannaaw soxna si nuyoo na, ñu bëggoon la laaj rek, soxna Maguette, yi rajo bi yéen fële ca fi nga bàyyi ko muy Daaru Minam.
Daaru Minam 2.
Daaru Minam 2, ndax yéen a ngi ko fay teewlu bu baax ak itamit gannaaw loolu, bu fekkee am na ñu mën a xam foo jaar ba wala mën a xam ni émission rajo bi am na émission bu mel nii, ba nga def ci pexe ak itte bu toll ni mën fee teew tey ngir gaaral li nga xamante ni bii moo la tax a jóg. Maanaam ci gàttal, nu ngeen xamee rajo bi ak émission bi nga xam ne mooy am altine bu jot ci waxtu bi.
Waaw, jërëjëf Mohamed, jërëjëf si kàddu yi am na solo. Waa rajo Baol Médias bi ñu ngi koy teewlu. Ñu ngi koy teewlu, moom mooy suñu rajo. Ndax comme émission bi nga fi def yow chaque lundi, di comme nii di dimbali ñi nga xamee ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Yaa ngi leen di jàppale ci bu baax. Léegi ñun ñu ngi koy teewlu bu baax a baax. Léegi si leen teewlu daal émission yi nga xam ne yaa ngi ko fiy far def chaque lundi, ñu koy bàyyi xel bu baax. Si lan coordonné ak yow nga xamal nañu incha allah comme bu ñëwee dinañ jàppandi comme ni ngay defee émission yi. Moo waral tey suñ teewaay fii daal ci Baol Médias.
Dëgg la, waaw, mu mel ni daal ñu ngi koy suivre bu baax. Bari na ay auditeurs yoo xamante ni ñu ngi foofu ci Darou Minam di ko suivre, di ci bàyyi xel, ndax firnde gi rek mooy léegi bi ñuy tàmbalee. Laata ñu lay dalal sax, gis nga am na ñoo xamante ni tàmbalee ñëw, monsieur Cheikh Diop moomu.
Cheikh Diop moomu moo nekk marché Mame Binta. Dañ fa taxawal association ànd liggéeyal Seexul Xaddim. Moom ci jëwriñ yi la. Waaw, moo waraloon muy wootee avant ñuy dugg. Oustaz Mouhamadou Bousso Gueye jokkoo ngeen.
Moom it dégg nañ ko.
Waaw, moom it macha allah jokkoo ngeen.
Ñu leen di xaar ci numéro nga wax rek, ci numéro bi ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. Moom numéro boobu itam ku ci woote di nga mën a ànd ak ñun jotaay bi. Su ko defee Nga andi sa participation wala sa xalaat ci li nga xamante ni tey moo tax a jóg Soxna Seyda ñëw ngir gaaral fii li nga xamante ni moom mooy ay ajoom. Kon bu ñuy dugg see ci gannaaw laaj boobu nga xamante ni bii bëgg nañ ci xam ni Baol Média ñu ngi koy suivre fépp ci biir Touba ak Sénégal ak bitim réew. Ndax ki woote léegi firnde na ko. Gannaaw laaj boobu ñu bëggoon a xam yow ci say yëngatu, ci lan ngay yëngatu. Waaw, ci lan ngay yëngatu?
Waaw, jërëjëf Mouhamed, man nag maa ngi yor jardin d'enfant laa yor. Maa ngi ko commencé.
Waaw, mu mel ni dafa wax ni dafa yore daara la yore boo xamante ni bi dafay yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale. Dafa mel ni loolu la tàmbali doon ko wax léegi. Waaw.
Waaw, maa ngi yor jardin d'enfant bu nekk marché Mame Binta Daaru Minam 2. Waa jardin bi nag li ko waral tey mooy fii sunu li waral sunu teewaay nag mooy tey jardin d'enfant Sëriñ Mouhamadou Fadal. Tey waxtaan bi loolu moo ko indi, ndax ñi ngi ko commencé 2021. Ñi ngi commencé 2021 lan commencé école bi.
2021 ngeen ubbi woon?
Waaw, 2021 lan ko ubbi woon.
2021 ngeen ubbi woon école bi.
Waaw. Léegi ñi bi ñu ko commencé 2021, Oustaz Mouhamadou Bousso Gueye moo ma ko tijjil. Léegi moo nu ci jàppale, ànd ko ak man ba ginnaaw Yàlla su ma amee kàttan ak doole ak man-man ba ñëw toog ci plateau Baol Média di jàllale, moom la.
Sëñ Modou.
Sëñ Mouhamadou Bousso Gueye. Waaw, moom ak man ak samay mag ak sama yeneen moroom ber nanu, ndax moom école am ñun si leen génnee. Ndax man ak sama mag ak sama ñetti mag sax ci école am lañ génnee, mu ber ñu. Fekk ba kenn ku ne yaa ngi sa école. Man nag liñ waral sunu teewaay fii tey, sunu jardin bi dafa am sooxe, ndax tout temps ay tout tànk laa yor. Tout tànk yi néew na doole, man mi leen yor it kasaalika. Ba tey bi ma ci coordonné ak yow, nga xamal ne ma nan ñëw toog ci rajo Baol Média wax ak mbokki taalibe yi. Ndax ñu bari yërmande lan.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moo fi waral sunu teewaay.
Moom mu mel ni noonu nga ko waxee sax, occasion la ci ñu xam ñu fàttali ni dañoo nekk ci weeru gàmm.
Waaw.
Ñu dégmal nag, ñuy dégmal gàmm gi. Te bu fekkee ni am nañu ko cas boo xamante ni bii dafa jëm ci jàng jàngale ci wàllu diine, ñu am ci soxe, moo tax prétexte bi lay wi doon ñu mën la dalal nga mën a wax jafe-jafe yooyu nga xamante ni bii jardin d'enfant bi yaa ngi ko tijji woon ci 2021. Nga wax ni di fa dajale nag ay gone yoo xamante ni ndax ca gone yooyu ca koñ ba lañ dëkk wala fan la ñu bàyyee ko ñëw foofu ci jardin bi?
Waaw, jardin d'enfant go xale yi xaaj bi yëpp si koñ ba lañ jógee.
Ci koñ bi lañ
Am na ñoo xam ne sax sori nan, ndax am na ñoo xam ne jógee nañ koñ ak koñ, ndax li wër am na ñoo xam ne ñi ngi jógee ba côté Guy Ñànka, ñii jóge Daar Minam te ñii si ginnaaw koñ bi. Am na ay xale yoo xam ne sax ñi ngi féetee ak man. Waaw, loolu moo waraloon tey émission bi.
Ñooñu moom, ñooñu nga xamante ne bii ñoom ci koñ bi lañ dëkk, seeni waajur dafa am yan sart nga teg ci xale yi nekk gi ñu nekk foofu? Dafa am loo xamante ne bii dañ ko da nga ko daf ko da nga ko warloog seeni waajur ci nekk xale yi, wala naka lañ fa nekkee noonu? Am da nga ko def noonu rek mu doon jaayante wala doon gratuitement?
Waa. Waa, jardin bi nag bi ma ko tijjee danoo commencé comme 2021, ma indi xale yi ñuy toog di jàng, ñu jàng di jàng ba ma ñëw ci Oustaz Mouhamadou Bousso Gueye, wax ko naka man de damaa commencé ubbi jardin. Mu ne ma: "Ah, loolu da rafet na." Léegi ma ne ko xale yi de, ñu ne ma ndax ñii, ma ne ko xale yi de fayuñu, waaye damay xool ba xam élèves yi dinañ bari. Suñu baree léegi dinaa mën a teg, dinaa continuer ak parents yi ñuy mën di indi chaque fin de mois. Léegi bi ñu defee noonu, xale yi, élèves yi demoon nañ ba 100.
Diggante bi nga ko tijjee, élèves yi ñëw. Tàmbali gi moom da nga doon liggéey Yàlla rek.
Waaw.
Amul woon ci ni ma déggee amul woon payoor.
Waaw.
Waaye bi kañ la ñu tàmbalee di fay ak bi ñaata lañ doon fay ci bi ñu tàmbalee?
Waaw, léegi bi ñu demee nii ba dugg ci 2023 bi nag, si lañ commencé, ma leen wax ne.
Kon 21 2021 bi nga ko tijjee ba 2023 fay ñu.
Waaw, fay Fay ñu, dañ faa nekkoon noonu.
Dañ fa nekkoon. Jàngale.
Am na parents yoo xam ne sax chaque fin de mois bu dee Daanan ma woo téléphone, ma am na lu ma jox àddiya. Ba ma naan ñu ne ma ah, alxuraan képp koo xam ne yaa ngi jàngal sa doom xam-xam, amoo fayam. Danga koy teg ci loxoom dara, waaye mënoo koo fay. Ma neexal la rek. Léegi ba ma naan leen léegi élèves yi, bu fekkee ne parents yi manqué nan ak élèves yi ak parents yi, ma xool ñi nga xamee ne mën nañoo coordonner ak ñoom ñu wëyal ñooñu, ñu ànd ak ñoom. Léegi continuer ñuy def chaque fin de mois ñuy fay 1500.
Waaw. Mais conditions yi daara ji. Ñoom bi nga tàmbalee di jël di inscrire, am tàmbalee ci lim bu néew. Ci yan condition lañ nekkoon? Ndax ci benn néeg lañ newoon, ci pantere, ci salle, wala ci fan la ñu tàmbalee woon? Ak fi jamono yi fi nga xamante ni fi la ñu war a toll. Waaye bu ñu bëggee xam, laaj mooy fan bi nga tàmbalee jël ak lim bu toll noonu, fan lañ, ci yan condition la? Maanaam ci néeg ngeen ko tàmbalee wala da ngeen ko defar classe wala mbaar wala ban situation?
Suñ benn koñ, suñ koñ bi noonu rek. Dafa am benn kër bu ub noonu. Après ma wax ak borom kër gi, mu ne ma, ma ne ko ndax nañu ko mën a aal? Mu ne ma déedéet, mu duma la ko mën a aal de. Soo ma nee chaque fin de mois bu ne nga fay ma 10 000, dinaa la ko jox. Léegi Waaw, mooy kër googu ñu tëj noonu.
Muy kër googu ñu
Ma ne ko waa d'accord, nangu naa. Léegi ma jël ko en charge, chaque fin de mois ma fay fa. Am nan fa lu mat 4 mois ma koy fay chaque fin de mois 10 000.
Boobu ñaata ndongo moom ñoo fa nekk?
Boobu amoon naa fa 50 élèves.
50 gone.
Waaw, 50 xale.
50 yooyu dañ dem, seen i waajur dañ daan joxe wala Du ñëpp daan joxe?
50. Déedéet, ñëpp joxe woon. 50 yi, 15 personnes rek ñoo daan fay.
Ñoo daan joxe.
Ñoo daan fay. 25 yi kenn fay.
Ci nga daan.
Waaw, si laa noon yëkk, waaw, si laa noon yëkkati 10 000 yi di leen di ko fay borom kër gi. Bi ma demee ba nga xamee ne 15 personnes yi ñoom it ñu dem a dem ba nga xamee ne 10 yi mujj ñëw sax fayatuñ, 5 yi rek laa xam ne chaque fin de mois dinañ mën a fay. Bi ma xoolee ba xam ne 10 000 yi ma naan taataan mënut a nekk, si laa quitté foofu. Léegi après mbaar sardin bi maa ngi ko indi sama kër.
Nga andi ko sa kër.
Waaw.
Waaw, mais ak yan moyen? Parce que bu fekkee ni école yaa ngi koy tijji wala genre lu mel noonu, day laaj ay logiciel, maanaam ay bagages. Moo xam ay tableau ngay di nga am, di nga soxla tableau. Di nga soxla fu ndongo yi toog. Ak yi muy àndal yëpp, ku ne xam na lu demee noonu. Yooyu tamit fàggu gi naka la demee, noo taxalee lu mel noonu?
Waaw, léegi bi ma defee noonu yóbbu ko ci kër ga, booba si laa waxtaanee ak sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Si laa wax ak moom. Léegi mu ne ma man ah, mën ngaa kii de def mbaar ci sa wetu néeg. Léegi si laa jël foofu de, fekk damaa dencoon 50 000, si laa jël mbaar ci mbaar mi dugg sama biir néeg, si la sës ba léegi sax mbaar bi fi la nekk. Léegi après ma naa ne xale buy dugg, cotisation yi da ngay joxe 4000, ma jëndal la 16 2500, 1500 yi ñu bàyyi ko ci kees gi, fas yéene ci defar, jëndaat ay jën, defar mbaar bi. Léegi ñi parents yi d'accord ak man na ma waaw. Léegi ñu def noonu mbaar bi nag, si la noon jàng. Bi école bi tëjee, si la nawet bi daanee mbaar bi, moo waral nag mbaar bi daanu. Fi ne commencé gul sax inscription yi, xale yi ñi ngi la jàng. Am na xaaju xale yoo xam ne sax lu mat 20 élèves yi ma yoroon fi ni dugal nañ leen ci daara yi, ñi ngi jàng ci daara yi alxuraan ci koñ bi. Ndax mbaar bi dafa daanu te amatul moyen boo xam ne man mën naa koo defar.
Waaw, loolu mu mel ni mooy jafe-jafe, bokk na ci li tax nga ñëw fi, mooy mbaar moom nga xamante ne bi Moom moo daanu, mooy fi xale yi doon jànge.
moo daanu. Waaw.
Gannaaw ba nga xam ne jóge nga ci kër googu, dikk ci Seen kër.
kër ga.
Sa waajur bu góor bi nga xamante ni dafa bàyyeekoo fa fan yi ci ginnaaw, ñu di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te jégal ko.
Amiin.
Moom ak ñoom ñu fa fekk ak ñoom fa nar a fekk. Dañuy wax ni gudd fan ak gàtt fan am solo. Li am solo mooy daje yërmande ak njëggal suñu borom. Te ñu ngi ci am yaakaar ci weer bi nga xamante ne bi ci la fi demee. Ci la la waxee ne nag léegi yow na nga toxal liggéey bi andi ko ci kër gi.
Waaw.
Bu ñu ko andee nag ci sa kër, sofale ko ak fi nga fi Sa néeg.
Sama néeg. Sama néeg bi sax du feeñ, néeg bi sax doo ko gis.
Soo defee foofu nga tàmbalee nag mën a di doxal liggéey boobu. Mu am nag ñoo xamante ni ñoom actuellement ñu ngi joxe ñoom tamit am luñ ciy barkeelu.
Waaw.
Di ci barkeelu.
Am na waa fi ne nii moom commencé guñ ko moom.
Waaye ci biir loolu yow kenn yaa fa nekk di jàngale wala dafa am ko recruter mu ànd ak yow ñu wàllum njàng?
Waaw, comme man ak Oustaz Mouhamadou Bousso Gueye mii ma la wax nii. Moom moo ma ciy jàppale ci bu baax. Ndax biñ tollee ci fin d'année bi, xale yi war a def fin d'année. Suur boobu mu taw, muy taw taw bu metti, ma ne ko fin d'année bi dañ koo jàppoon la 20 mars. Mu ne ma ah, est-ce que dina mën a nekk? Ma ne ko kon nan ko bàyyi. Mu ne ma nan continuer rek. Dajanteeg temps yooyu sama papa doog a laaxu. Mu ne ma dinaa ci jàpp. Si la ma luyelee ay baas, ay seese yëpp, ba xale yi def fin d'année bi ba mu jàll. Fin d'année bi jàllee nag, si la njàng bi arrêté woon.
Ba léegi nag
Jafe-jafe yi nga am ni ci nawetu ren bii la dikk, ndax ku ne gis na ndoxum ren bi ni Barkaal incha Allah ni suñu borom dimbale.
Bari na.
Nit ñi ñooy jàmbat rek nag. Waaye suñu borom moom li muy def, xam na ko, mën na ko, te yërmande rek ak dimbale jaam yi la ci kii. Daanu li ñuy wax, li olof yi di wax, daanu moom dajul suuf. Ndax bu fekkee ni am na ñu muy gàllankoor tamit, ñi ci ëpp mu ngi leen di jëriñ. Suñu borom li muy def programme am lu mu xam la. Mu mel ni kon bi nga xamante ni bi loolu dem na, programme bi nga xam ne moom ngay jàngale xale yi. Comme jardin nga wax.
Waaw.
Bu ñu ñëwee tàmbali gi ngay tàmbale ñoom ci wàllu njàng mi, lu muy doon, maanaam fu ñuy tàmbalee ñoom seen njàng, ak ban programme nga am ci wàllu
Waaw. Xale yi nag, petit danoo am benn ci biir classe yi. Am nañ petit section, am na ak grand section ak moyen, tolloowul.
Loolu ndax yow da nga ko jàng, yow wàllu wi nga ubbi nii di ko dox, ndax loo jàng la wala expérience?
Waaw, dama koo jàng.
Di ko
Jardin dama koo jàng. Soxna May Mbàkke, sëñ Cheikh Say moom sëñ Chouaïbou moo ma ko jàngal. Formation bu ma def la. Def naa ko 5 ans moom jardin. Moom laa njëkk a yoral jardin ci marché Mame Binta. Moom sëñ Cheikh Foras moom sëñ Muntaxa. Man maa ko yore loon jardin. Waaw, foofu nag laa ko jàngee ba man ko.
Ci nga daal di nag def li olof di wax ni jàngi jàngaan ba ma ko leen bersa daal.
Waaw daal.
88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. Yéen a ngi ñuy suivre ci Baol Média, ci rajo bi nga xam te moo nekk fii ci xàll bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba, ni ñu koy waxee ci Touba. Du ñu noppee di ziare sëñ Mountakha ak di ko ñaanal suñu borom yàggal ko, wéral ko. Ndax wax dëgg Yàlla sëñ Mountakha, saa su ne dañuy wax ci moom, te liñ ci wax dañ koy dëppaleeg li nga xamante ni bi moo tax a jóg émission bi. Ndax bu yàggul rek suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk boobu am, su ma jumul Maroc la.
Maroc, waaw.
Gis nañ ni am na lu fa suñu borom dogal ci ñoom, waaye gis nañ ci taxawaay bi nga xamante ni moom la ci sëñ bi def, ci massawu leen, ñaanal leen, waaye tamit yemu ca, def ci geste bu fort boo xamante ni bi saa su ne dafay wan nit ñi rek ak di leen jàngal ni fi mate ne. Waaw, ndax saa su ne day wax ni nañu nekk ñun fi ñu war a mën a fi ñu war a ne. Loolu moom saa su fekkee ni saa su ne ñu ngi ci nekk rek, dafay daal di baax. Soxna Aminta, dégg nga li Seyda wax ci wàllu daara jooju, loo ci laaj wala nga dolli ko ci daara ji?
Waa, déglu naa ko, kàddoom yi wax dëgg Yàlla fi jaar yëpp am na solo. Mais man li ma gën a gën a gën a amal solo mooy ñi nga xamante ñooy parents d'élèves yi te nekk ci yow.
Waaw, surtout.
Ak surtout fi jamono bi toll ak réew mi.
Seen taxawaay.
Nga xam ne man-man bi demewul noonu. Kon bu Yàlla dogalee boole laa koo xam ne daa jël sa doom yóbbu ci këram di ko jàngal, ah, man li ma xalaat war ngaa demee ak sa pas-pas ba moom du xalaat sax di dem fenn di wuti ndimbal. Man boog sama gis-gis, man soxna Ami.
Muy lu am solo.
Kon donc bu suñ borom dogalee, ah, nga jël ay tuut tànk indi leen sa kër di leen jàngal. Képp koo xamante ni man li ma lay conseillé mooy bu weer deewatee li nu man mu néew mu bari nan la ko jox. Ndax ki def si sa doom xam-xam kooku mënoo koo fay. Wax dëgg si Yàlla.
Muy wàllu parents yi.
Waaw, muy wàllu parents, loolu moom parents yi laa koy wax moom.
Moom nga ciy soññu.
Waaw.
Day ma xam naa li mu bëgg a wax foofu mooy, li mu la bëgg a laaj mooy taxawaayu parents yi.
Parents yi.
Waaw, ndax bu fekkee Jël nga initiative bu baax bu mel ni liggéeyal suñu borom ci jaam yi, rawatina tàmbale ko ci gone yi.
Taxawaayu parents yi. Ci tout tànk yi, waaw.
Kon waajur yi am na taxawaay boo xamante ni bi war ñu sax ñu xaar nga di leen ko
Nga leen koy waaw, wala waaw.
Am na ci ñoom taxawaay ba war nañ ci mën a loolu lañ ci interpellé mboolem ñi nga xamante rek seen i doom dañoo nekk ci barab di fa sàkku xam wala di fa jàng, ndax gannaaw ndigal lu suñu borom jox ci suñuy njaboot, ñu jàngal leen, maanaam li nga xamante ni bi mooy àq gi dox suñu diggante yëpp ñu taxawu ko. Waaye ñoom tamit am na ci loolu. Yow boo ci tàmbalee, war na leen ci war a fekk. Kon mu mel ni dafa bëgg a laaj ba xam relation bi nga xamante ni bi mooy diggante parents d'élèves yi ak yow, seen kii boobu naka la demee. Dafa mel ni loolu soxna Aminata.
Waaw, mooy li ma wax rek, parce que tey jii yow école bu tijjee, yow da ngay xool yow fenn mois bu ne école la ngi waaj rek, yow li ngay fere. Te dama gis bu dee alxuraan loolu ferewuñ ko fi.
Français lañ gën a fonk.
Français lañ gën a fonk. Man mii di wax ak yow jàng naa alxuraan.
Dëgg la.
Waaye bu yeboo ma ne daara ji nga xam ne sa laa doon jànge, Sam papa dañoo mujjën sax di natt ay kilo dugub Dinu ko jox, ñu koy cotiser pour suñu ustaas dem jaay ko, Tabaxale ko pour daara jooju.
Ñu yóbbu. Ko neexal.
Seyda ngi nii fi ne nii.
Est-ce que
Seyda ngi nii.
Waaw.
Seyda moom jaaxal na ma.
Xam nga moo tax man su ma gisee waaw, ku jàng alxuraan wala nga koy jàngale ñu koy xaw a cofantal, sama xol bi dafay xaw a jalouse, waaw, parce que alxuraan dafa ne loo xam ne dafa am importance.
Dëgg la.
Man sama doom ju ndaw ji, Maam Jaara, loolu laa koy wax.
Waaw, dëgg la.
Dama ko naan boo jàngee tamit, bu ngoonee del def kuuru alxuraan, parce que arab dafa baax.
Waaw, alxuraan dafa
waaw dafa baax. Ki nga xamante ni tamit moom moo la jàngal.
Alxuraan Moom boo ko jàngee doo ko masali ndax talabul hilmi faridatu ala kulli muslimin wal muslimatun. Sàkku xam-xam war na jullit bu góor ak bu jigéen.
Ak bu jigéen, waaw, loolu la wax, waaw.
Da ngeen bëgg nag transformer suñu plateau bi, suñu émission bi en kii, nu ñu koy waxee?
Waaw.
En xaw ma.
Fi mu toll daal, man li ma lay laaj mooy Maanaam da nga ñëw pour ñu jàppale ngir mbaar moomu taxaw.
islamique.
Buñ ko mënee tabax sax moo gën.
Waaw, moo gën, waaw.
Ndax jamonoy nawet la ak li nga xam ne day dox ak yooyu noonu.
Waaw, jëwriñ mi sax envoyé woon naa ko vidéo kii bi. Mu xoolee mbaar bi.
Waaw.
Bari ndox.
Fi ñu toll nii, dinaa ci ouverture des classes ay fan ci des.
Waaw, soreetul.
Soreetul, waaw.
Taxawaay bi nga xamante ni moom la ci parents yi d'élèves yi def, ndax tàmbali nga am ay inscription ak inscription yi naka, ndax li war diggante parents d'élèves yi ak yow, ndax taxaw nañ ko baax?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek ci parents élèves yi. Ndax ñoom jardin bi bu su waxee mën naa ne ci parents élèves yi ci yenn ñi la. Ndax du ci ñëpp sax.
Du ci ñëpp wala. loolu laa bëggoon a wax, waaw.
Waaw, ndax ñi nga xam ne am nañ sart moom.
Ñu nga ca.
Te xam yoon ak diine ñor leen, ñu ngi ci.
Ñu nga ca. Ñu nga ca.
Ñi nga xam ne safaan mi ngi noonu.
macha Allah.
Waaw, ndax comme ni nga ko waxee, ndax ku teg sa doom ci bërëb, war ngaa xam ne yow sa doom teg nga ko ci bërëb, war na laa ñor. War naa doon sa yitte. Ndax boo duggee sa néeg bee, yow yaay xam na nga koy defaree ba mu baax. Kon boo joxee sa doom, war nga cee topp sart yi ba mat.
Surtout tout tànk. Yow bu fekkente nii dafa bëgg a naan, di ko jox mu naan.
Waaw, tout waaw, jeex na.
Bu bëggee dem fee, parce que man loolu dama ko dund à Rufisque.
Damay xëy jënd mburu teg. Xale yi damay gis xale tout tànk yoo xam ne suñu récréation jotee 11 heures.
Ay bonbon, ay tàngal, lépp ngay jënd teg. Xam nga.
Am na xale yoo xam ne 11 heures bu ñuy ndékki. Comme may vérifier saak yi xale yi, damay xool xale yoo xam ne seen yaay waxuma la juróomi dërëm sax du ko def ci saak bi, da ci def daggu mburu wala bonbon. Man maay dem jënd jox leen. Ndax xale moomin la.
Xam naa ko, xam naa li nga wax de, xam naa li nga wax.
Loo def rek xale nga ko defal, waaye du parent nga koy defal.
Waaw, am na ñoo xam ne seen doom yi bu ñu def, da ngay def ay goûter, da ngay jënd lépp. Parce que loolu dama kaa jàng Tëngéej, À Rufisque.
Jeex na. Comme ni ko jëwriñ waxee na, inscription yaa ngi dëngal.
Waaw.
Fi ne mën naa ne ay quelques parents élèves ñoo ma woo di wax ak man ci inscription yi.
Inscription yi.
Di ñi ci des moom mën naa ne sax moom yëguñu na sax école tëj na bay waaj a ubbi.
Waaw, moo tax man la ñoo soññ.
Ndax yow nag am na ñoo xam ne am riirandoo la, duñu yëg ne sax ñi ngi def inscription. Dañuy bàyyi ba école bi taxawaat.
Mais am na ñoo xam ne xam nañ ko de.
Seen doom naan yëguñu ko woon Fekk na yëgu ñoom dañoo bëggoon a bàyyi ba affaire bi commencé rek ñu ñëw dugg.
Dañuy féex, dañoo féex rek comme man, am na ñoo xam ne yëg nañ ko.
Dafay jar ñu fàttali leen ko bu baax, ndax comme ni ko ni ko Soxna Aminata waxee, moom xam naa ne da nga bi mu lay teewlu, mu ngi yàkkamti jël kàddu ba dugg ci point boobu, parce que boobu tamit dafa am importance ah.
Ñu fàttali leen ko, waaw.
Waaw, moom mënuñu woon mukk rek dem mukk ba jeexal émission bi te point bii nii duñu ko laal, ndax moom mooy booy xool mooy lay jàppale ci sa yéene ak sa bëgg ci ndaw yi. Kon loolu tamit xam nga daf ciy baax lool.
Trop.
Ñoom tamit ñu mën cee point boobu Soxna Aminata laal, ñu mën ko doxal bu baax, gën cee soñu nit ñi. Maa ni kon ñu ngi leen di séntu rek ngeen mën ñoo woo ci émission bi am altine bu jot ci waxtu yi, ci diggante 16h 17h, di am fii ci rajo Baol Média ci fréquence su 88.5. Ngeen mën ñëwoo ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 19 81 08.
08.
Ngeen mën ñu cee woo ànd ak ñun jotaay bi, ñu ciy déglu nag ak di ci xaar dëkk nag woote bu sëñ Modou wala ñi nga xam ne waa Darou Minam, waa ñoom waa Darou Minam ñooñu nga xam ne Ñoom ñoo nekk marché Mame Binta, di leen ci ak mbooleem rek ñi nga xam ne ñu ngi suivre.
Waaw, Darou Minam, waaw. Am na sama mag bi jàngalee Umul Xuraa, Sayda Awa Ndiaye, waaw.
Ñoom tamit ñoom ñu ngi leen di séntu rek Waaw, di leen wax ni daal ñoom rek la ñuy déglu.
Moom doon na ma woo ci suba.
Ak tamit di bëgg ñu xam ni jàppandalu woote gi moom am na moom. Lu waay am rek di nga mën a Waaye tamit boo duggee tamit mën a jàppale Seyda Maguette mi nga xamante ne bii tey li ko tax a jóg moom la Soxna Aminata doon junj léegi, mooy jafe-jafe yi nga xamante ne moom la am ci wàllu taxawal daara jooju nga xamante ne rawatina mbaar mi nga xamante ne ci biir nawet bi.
Waaw, di nga dugg.
Moom moo am ay jafe-jafe, Soxna Aminata.
Waaw, loolu la, waaw. Ndax xam nga xale, comme ni ma ko waxee rek, xale yi ndeysaan dañoo sob, te xale moominu Yàlla xamul dara.
Dëgg la.
Mais fi mu toll nii xam naa ne émission bi balaa jeex dina am koo xamante ni moom dina ñëw jël en charge bi defaral la ko, macha Allah, waaw.
Parce que yow am na ci côté boo xam ne
Yàlla baax na.
Waaw, incha Allah, waaw.
Dinañ ci ñëw léegi. Dinañ ci ñëw léegi.
Incha Allah.
Ndax moom mi teewaayam dafa am ci ñaari taxawaay la fi taxaw. Benn bi dinañu assister, diñu jàppale ci, diñu wéttali ci émission bi. Waaye tamit am loo xamante ni bi taxawal na ko ngir bëgg ci dooleel ak dugal loxoom ci émission bi, rawatina ñi nga xamante ni am nañu jafe-jafe. Moom tamit cadre boobu xam naa dinañ ci ñëw léegi moom soxna Aminta, wala bu fekkee mën nañ ci dugg sax. Muy ci wàllu liggéey boobu nga xamante ne bi. Ah waaw, kon dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi dellu ziar baax, ku baax ki.
Ñu ziar bu baax a baax.
Dellu ziar ku baax ki, tur bi ak fooy wootee?
Di ziare yéen ñi ci plateau bi yëpp.
Waaw, jërëjëf, yéen a ngi ziar.
Di ziare suñu ndala moom, suñu Maguette Mbaye, suñu mag bu baax la.
Soxna Maguette, waaw, mu ngi lay déglu bu baax.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Di ziare ñëpp.
Waaw, ñu ngi leen ziar.
Di leen jox seen wàcc bu baax.
Alhamdulilah.
Di leen ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla guddal taxawaay bi rek.
Amiin, amiin waay.
Guddal fan yi.
Amiin.
Rajo bi koo jege daa mel
am na solo bu baax a baax.
Dafa mel ni am na rajo bu la jege foofu.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaanal rek li mu bëgg daal. Yàlla na ko Yàlla taxaw rek.
Waaw, amiin waay, amiin.
Aar ko.
Amiin.
Dàqal ko seytaane.
Dëgg la kay, moom dafa mel ni sa rakk la.
Waaw, sama rakk la, waaw. Moo topp si man.
Wax dëgg Yàlla sonn na trop daal si élève bi moom. Waaw nag moom lu baax moom boo koy def.
Waaw, moom laa wax, nuyul ak moom, waaw.
Waaw.
Mu ngi lay, soxna Maguette da ngay déglu. Mu ngi wax, mu ngi lay déglu.
Waaw, Baye Serigne. Ah, coupé na.
Bu ñu duggee del wax ak ñoom, dégg nga, ñu ngi leen di may ñuy waxtaan ak ñoom.
Moom sa Baye Serigne la, moom moo bokk.
Waaw, sama rakk la, waaw. Moom ci kër gi la nekk, moom oto la yor.
Dëgg la kay. Waroon ci mën a def ay seere yu am solo.
Waaw.
Ah, d'accord waay.
Waaw. Mel ni soxna Aminta, waaw. Soxna Aminta.
Moom it ñoom it rakk yu baax lan nekk ci kër ga moom it, macha Allah. Yal na leen Yàlla def magum diine, magum islam. Ak sama yaay boobu, Yàlla yàggal ko fi lool te wér.
Waaw, soxna si moom mi ngi fi.
Waaw, sama yaay mi ngi fi, waaw.
Moom tamit suñu borom yàggal ko wér. Mel ni soxna Aminta, numéro yi moom.
Waaw, daa mel ni numéro bi mooy sa numéro de, 77 bi.
Waaw.
Waaw, 77 bi 704. Nan jël mbokk mi si ligne.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ku baax.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant baax. Tur beeg fooy wootee, ku baax?
Ñu ngi jàmm baax.
Sa Seex la, sama mag la.
Ñu ngi sant baax.
Waaw, maa ngi dégg.
Ñu ngi sant baax, Cheikh.
Jàmm rek.
Waaw, Seex.
Soxna Ami, soxna Maguette nga lay dégg.
Waaw, Maguette, ñu ngi ziar baax, na ngeen def tey?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax, sëñ Seex.
Yéen a am jàmm baax.
Ñu leen di siyaar baax a baax, di leen jaajëfal.
Maa ngi déglu waxtaan bi, waxtaan bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Ah, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf.
Waxtaan bi maa ngi ko déglu baax, am na solo baax a baax.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Waaw.
Rafet na trop.
Yàlla ko Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, jërëjëf.
Li ngeen ci bëgg lépp Yàlla defal leen ko.
Amiin, amiin.
Moom fu mu ne moom sa.
Waaw, ci kër gi la nekk, sama mag la, waaw.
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 Waaye boobu léegi maa ngi
Moo sëñ Seex, waxal ak moom, Seex.
Allo Bacha.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen ziar baax nekk tey soxna, allo. Waaw, dafa mel ni kii bi dem na.
Réseau bi, waaw.
Waaw, réseau bi ba kii bi moo neexul nag. Fi ne fi jamono ji. Xam naa ñàkkul ni taw bi. Am na lu mu, waaw, mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, waaw, daf mel ni dem na de, ah, soxna Diop.
Waaw, réseau bi xam naa problème mu réseau la rek.
Moo xaw a dem.
Waaw, numéro téléphone bi moo si Non, numéro téléphone bi képp koo xamante ni rek bëgg nga see jaar, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, nga jokkoo ak Mouhamed Niang wala Soxna Maguette ci émission bi.
li la doon wax ci numéro yi, waaw. Wala nga ànd ak ñun rek ci émission Jotaay Yërmande rek.
Ñii naa laa koy bàyyee.
Ci rajo Baol Média. Di am altine bu jot comme ni ñu ko waxee rek. Ci kii bi mu mel ni soxna Maguette ba fekk am na, waaw, gis nga tey moom, mais allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur rek fooy wootee?
Yéen si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Man la Kiné Ndiaye. Doomu yaa Seyda.
Sama doom, waaw, sama doom mag la.
Ah, soxna Kiné.
Sama doom mag, waaw.
Soxna ma Seyda ngi lay déglu.
Waaw, Kiné.
Émission moom neex na trop.
Ah, macha Allah.
Di ñaanal suñu yaay jooju. Fan gudd, wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Ndax suñu yaay ji baax la.
Ndeysaan.
Bëgg ñu bay bëgg a dee.
Ndeysaan. Amiin.
Soxna Kiné.
Kiné Ndiaye.
Soxna kii ne moom tamit dafa mel ni dem na. Xam naa ne tey moom waa kër gi moom xam naa ni tubarkàlla.
Macha
Soxna Aminta, mel na ni gis nga.
Ñun ñëpp a ngi woote. Waaw, loolu la.
Domp moom ci sot la bokk.
Ndeysaan, ma ne ko macha Allah, ndax émission bi lii rek moo ko tax a jóg. Boo demee ba Yàlla dogal nga saytu ba xam fi ngay jaar ba jaar fi. Li gën a rafet mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk ak yow ak ñi lay dégloo ak àdduna wërngal këpp ñu mën a dugg si biir.
Ba may ñëw Ñoom ñoo ma yóbbu ba taliba sax gunge ma ñoom kër gi yëpp.
Si rajo bi, waaw. Macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Aw ma seen fay, dañ leen ñaanal rek.
Am na solo Waaw, ñu jàpp nag, jàpp leen nag si lii bi, si mbaar mi, waaw, ñu génne fi mbaar mi, waaw.
Am message boo xam ne da nga koy lancé jëmale ko ci ñoom.
Waaw.
Ci ñi woote ak ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi. Ak ñi yéen di fi.
Ak ñi nga xamante ni woote wuñu te bëgg a dugg wala ñu am complexe si dugg tamit, képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu émission bi rek, ngeen jàppale ko.
Waaw, dafa mel ni dañoo dégg sa kàddu sax ba tax na. Allo, waaw, kooku dafa mel ni xam naa réseau bi la moom tamit daw na. Ba tey rek ñu soxna Maguette, dafa mel ni ñu mën ñoo wéy ci woote ci numéro yi nga xam ne moom nga jàkkaarloo noonu muy.
88 628 19 05 wala nga woote si 88 628 81 08.
81 08 wala 6 moom mooy loolu rek numéro yi.
Mooy numéro.
Mooy numéro yi nga xam ne boo ci wootee di nga mën a ànd ak ñun jotaay bi ci rajo Baol Média 88.5, rajo bi nga xamante ne bi mooy amal émission bu émission bi altine bu jot di jotaay yërmande, di am diggante 16h jàpp 17h. Soxna Maguette, ba tey ci wàll woowu, comme suñu inscription yi kii la. Mbaar mi tey jii yan jumtukaay nga ci soxla? Ba xam nga jàpp naa ni dëkk nga ak ay commerçant wala am ñoo xamante ne bii ñoo ay connaissance, am ñoo xamante ne xam nga leen di yëngatu ci wàll woowu. Tey jii lan ngay aajowoo wala lu war a xam te moo war a jëm ca li la fi tax dikk muy mbaar moo xam ne bëgg nga ko taxawal?
Waaw, ñun moom Sëñ Mohamed, suñ soñoon mbaar mi, suñu bëgg-bëgg, suñ sañoon suba suba sax mën ko taxawaloon sax ñu jël, ndax école ubbi na ba pare. Waaw, comme ni nga ko waxee, ndax mbaar bi seng yi ay mën naa ne ñaari weñ rek moo fa ne, yi ci des yëpp ay bant moo ko téye. Ndax ngelaw démb bi rek, bi muy ngelaw rek damaa jóg duju toog ba naan ah mbaar bi, waaye Yàlla mi dara tawul moom mbaar bi genn wet gi moom dem na, moom mu des benn wet gi.
Muy démb ci taw bi.
Waaw, ci démb taw bi. Xam na tey ji bu daanu woon da xam ne lépp ci coobare suñu borom la. Yàlla suñu borom lu mu dogal kenn mënu ci dara.
Da mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Allo, ku baax ki, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi wootee Touba.
Yaa ngi Touba, dëgg la kay. Tur bi naka la?
Sëñ Saal, Baye Sall.
Ah, allo.
Allo, waaw.
Waaw, tur bi ak fooy wootee?
Di wootee Touba marché Mame Binta.
Touba marché Mame Binta, waaw. Tur bi? Allo.
Allo, Baye Sall Ndiaye.
Waaw, soxna Maguette, maa ngi lay ziar.
Waaw, noonu ko saalika ñu ngi la koy delloo.
Maa ngi lay ziar bu baax, di rafetlu ci àndandoo bi, dalal bi la dalal.
Amiin.
Di kontaan ci dem moom.
Jërëjëf.
Yow da ngaa doon suñu yaay ju baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di siyaare Mouhamed moom. Bëgg ko loolu te gën te kii wuñu ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw. Di rafetlu bu baax daal ci kii bi, am na solo lool.
Waaw, jërëjëf waaye jërëjëf. Waaw, sëñ Sall, jërëjëf, jërëjëf.
Baax.
Yéen na ngeen a doon doom yu baax. Yal na leen Yàlla def magum diine, magum Islam.
Allo. Baye Sall.
Waaw.
Allo, Baye Sall.
Bëggoon nag soxna Maguette.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, loo doon bëgg a wax noonu?
Waaw, bëggoon nañ nag moom bu ko Yàlla dogalee nga mën ñoo dalal foofu.
Waaw. Waaw, moom day yëngu nag ci wàllu jàng. Xasaate yooyu.
Dafay moom
di roy sëñ Saliou, waaw. Moom ci loolu la bëgg, waaw. Ba may ñëw sax mii naa ma yaa màgget, ma ne ko dinaa la ko
Incha Allah rajo bi am na émission mel noonu dinañ ci dalal jàngkat yi.
Jàngkat
su ko ñu mën a kii ba numéro bu fekkee ni rek am nañ ko rek.
Waaw, dinaa la ko jox,
Da ko fi bàyyi. Su ko defee ñoom buñ tolloo ci wala dalal rek. Waaw, sa numéro nga bàyyi ko fi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Sall.
Allo, waaw.
Waaw, kon mu ngi noonu. Waa yéen nu ngeen koy taxawoo, Baye Sall, ci liggéey bi nga xam ne ci mbaar mi ak loolu nga xam ne moom moo ko tax a jóg?
Ah.
Ma ne yéen moom gannaaw xam ngeen ni yéen ci yéen ngi yëngatu ci wàllum njàng. Waaw, dafa mel ni Dem na.
Dagg na, waaw.
Léegi foofu fi ngeen tolloon ci wàllu mbaar mi, li ngeen di aajowoo. Ndax xam nga bu fekkoon ni tey jii man doole ji mën na ko.
Waaw.
École ngeen di wut, ngeen tabax classe.
Waaw.
Waaw, mais du moins que mbaar la te ci biir kër gi la ne. Li ngeen di aajowoo ci mën a taxawal mbaar moomu ci ay ci li des ci Ouverture des classes bariwul.
Bareetul, waaw.
Waaw, loolu moom ñu bëgg a xam lu ngeen ci.
Waaw.
Ak itam numéro boo xamante ni moom.
Waaw.
Maa ngi jégalu, di nga ko fi bàyyi.
Waaw.
Ngir su ko defee, képp koo xamante ni bi rek ma nga mën na bëgg na barkeelu ci liggéey boobu, su ko defee ñu mën ko xamal.
Waaw. Mu jox la.
Waaye li ñuy tàmbalee rek mooy numéro bi.
Waaw, Waaw, 76.
Su ko defee mooy numéro bi nga xamante ni bi ku la ci woo dina la jot ngir mën a tàbbal barkeeloom ci liggéey boobu mooy 76 886 22, waaw.
Waaw, moom la. Waaw. Waaw, 76 886 22 50.
Jëlal ku nekk si ligne bi.
Waaw, numéro boobu
Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi sant soxna si, na def?
Waaw, maa ngi fi.
Sant waaw, tur ak fooy wootee? Ñu ngi sant ba.
Ndeye Ndiaye, sama doom baay la.
Waaw, di jox la dalal sama man ci baaj ñu dalal la.
Wa walaay ndeysaan, waaw.
Ay doom baay la, sama doom baay la.
Waaw, moom tamit moom.
Waaw, sama doom baay la.
Ndeysaan.
Ñoo bokk papa.
Waaw, mais xam naa ne soxna Aminata, woote yi bëri na de, waaye li nga wax da nga ni léegi daal am na ko ñu ngi séntu koo xam ne dana defal Yàlla ci.
Macha Allah. Waaw. Waaw, mooy li ma wax rek, maanaam woote bi moom dëgg la, am na solo, mais li gën a am importance mooy rek li nga xamante ni loolu moo la yëkkati ba nga taxaw fii, ba say mbokk di jënd kër di waxtaan ak yow, ñu jàpp si bu baax a baax ak ñi nga xamante ni man moom bàyyi ma sama bopp.
Waaw.
Si kàttanu Yàlla, li ma si man dinaa ko def incha Allah. Waaw, gars yi dugg rek, joxe nga joxe numéro bi rek, ku am looy barkeeru, xeebul dara, xeebul 1000 francs, xeebul 100, 500, ba ku jël en charge bi sax def lépp tamit, macha Allah, am na solo.
Waaw, loolu dëgg la.
Am nañu yaakaar ne loolu dana nekk sax, waaye ci kaw ñu war ko ci
Ak sëñ Ñang mi, waaw.
Ñun tàmbali nañu, ndax xam naa ne suñu kuréel bi nga xamante ne bii moom laa doon laaj sànq, dinañ ci dikk léegi, dinaa la ko laaj. Waaye soxna maa ngi def mel ni ku la bëgg a jot mën na la woo ci 886.
Waaw, ku ma bëgg a jot.
Ku si am loo ciy joxe foofu lay jaar.
22 50.
50. Waaw.
Waaw, 22 50.
Waaw.
22 50.
Waaw, mooy numéro bi nga xamante ni ku am ndimbal loo koy jox rek foofu nga koy jaar, mais ku bëgg a jotoo jokkoo ak ñun fii rek, da ngay woote si 88 628 19 05 wala 88 628 81 05.
Mais bu dee numéro Maguette nag moom?
Waaw, bu dee numéro bi nga xamante ni mooy numéro Maguette, képp ku koy jàppale pour mu taxawal daara jooju rek, da ngay woote si 76, waaw, 86 Waaw.
886. 22 50.
Waaw, 22 50.
Waaw, ku ci jaaree incha Allah
Mooy numéro bi nga xamante ni bii ku ci woo di nga ko mën a te ñu am yaakaar ni ci weeru gàmmu gi ñu ne, képp koo xamante ne bii yaa ngi ci jaayanteeg suñu borom.
Seydina Muhammad.
Damay faral di wax ci émission bi ni bàq bi tooy na. Te buñ ne bàq bi tooy na, xëy na saa su ne ma koy leeral ni te xam nañ ni nawet bi taxul may wax. Maanaam nawet moom suñu borom kii, waaye bàq bi tooy bi mooy lu mel ni lii fi programme mu Baol Média andi ci def yiw ak tuyaaba.
Waaw.
Ndax waxoon naa fi keroog, nee naa ne bu ñu xeeb genn Yàlla nga. Dañuy fexe rek. Mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, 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 allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi saar soxna si, tur ak fooy wootee? Waaw, kooku moom dafa mel ni dem na, xam naa jàkkul ni ci bokk yi rek. Dañ doon wax rek ci suñu soppe, suñu sëriñ, suñu xarit, ngeen xam ko bu baax, te mu mel ni xam naa seen diggante ak moom wala am na lu ma ci xam. Ñu di ko ñaanal mu bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, di Cheikh Abdou Karim Mbacke moom Sëriñ Fallu.
Est-ce que borom makaarimal axlaaq.
Borom makamaar moom ci moom la ñuy déggee ni
Ndeysaan.
jaam bi warul xeeb genn Yàlla nga.
Déedéet, déedéet.
Na fexe rek muy bari te muy bari di jóge fu ne. Mu mel ni sànni. Bu yàggee dina am ci bu dal. Kon tey jii jàpp nañ ni bu ñu amee weer bu mel nii, am yonent bu mel nii, am diine sallallahu alayhi wa sallam, am diine ju mel nii, ñu nekk ci weeram.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
Tey rajo Baol Média ci njiitalu sëñ Modou Diop Thiat, di ndaw loo xamante ni bi ni ñu ko waxee, xelam ak xalaatam mënoon na jëm feneen ci wàllu investissement, waaye xalaat fi mu bokk, muy ci wàllu deret ak ci wàllu dëkkandoo Baol, ni day investir ci lu mel ni ngir nit ñi mën cee jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Te moom sax loolu la ci njëkk a def, loolu la ci njëkk a teg comme priorité, mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Yamu ci def investissement bi ba noppi ubbiwaat ci biir investissement boobu lu mel ni jotaay bi,
Est-ce que
muy koo xamante ni bi am nga jafe-jafe, ñëw gaaral ko fi, am ci yiw ak tuyaaba ak ngërëm, ndax gannaaw fa ñu jëm, nañu ko njaboot Sëñ Tuubaa gi leerale saa su ne di wax ni fa ñu jëm Nanguwul bokk yóbbaale.
Ndeysaan. Déedéet.
Nanguwul tam wax ni dem ba noppi ni nañ ma yët.
Déedéet, jëf rek, jëf rek.
Da ngay koy fret. Fret mooy da ngay am yóbbu am ne yóbbu leen ma lii. Su ma dikkee fekk ko fa. Mooy li rajo Baol
Mooy ab denc rek, loo fa denc doo ko gis.
Mooy li maam Serap Fall tëggoon ca dëdd ba rek. Jëf jël lu waa jëf yaa borom.
Mooy denc.
Xam nga kon loolu tey mel na ni rajo Baol Média wàccoon nag ñëpp ci lu mel nii.
Ndeysaan.
Waaw, te mu Diop Thiat di ndaw loo xamante ni bi xam nga ñun ñëpp ñoo bokk génération.
Waaw, lu dëgg la.
Tey jii su fekkee ni may na opportunité buntu nit ñi am fu ñu mën a liggéey la Yàlla.
Ndeysaan.
Mooy kon bàq bi to la bàq bi Kon tey jii
Waaw, loolu dëgg la. Moom mi ngi def te Yàlla tax, mi ngi def fi sabilillahi moom wax dëgg Yàlla.
Ba tax na dañ ci saa su ne dañuy woo Soxna Aminta ñi nga xamante ni bii ñooy partenaires yi.
Ndaw la.
Moo xam ñi mën a sponsoriser émission bi wala ñi fi mën a jàllale ay publicité, loolu yëpp day jàppale façon la boo xamante ni dañuy mën a jàppale émission bi wala jàppale ñi nga xamante ni am nañu jafe-jafe. Ndax tey duñ li nga wax sànq rek, duñu xeeb 100, duñu xam duñu xeeb 20. Ndax ubbi nga fi kuréel loo Social boo xam ne def ko groupe WhatsApp.
Social. Social boobu
am ñu ci kii loolu ñu bëggoon xam tamit loolu ci leeral ci côté boobu.
Maanaam social bi comme lii rek. Ndax nee naa la maanaam fii moom li sëñ kii waxoon rek nee na puus mu dem, puusul mu dem. Du dëgg. Kon bi Yàlla dogalee mu boole ñu fi ba ubbil ñu bunt yi, lu defuñu lu jàppale ko si bu baax a baax.
Dëgg la moom.
Bi ma toogee tamit si laa xalaat ne damay def benn social boo xam ne Dañ koy ubbi, képp koy dugg 1500 ngay joxe.
Ndeysaan.
1500 boobu dañ la ciy daggal benn carte boo xam ne dalay wane ne carte bi sa carte électeur la, yow yaa ko moom. Bat excuse, comprendre nga. Léegi waaw.
Sa carte d'adhésion.
Waaw, bi lay waneel ne yow yaa ngi ci, yaa ngi bokk si biir ndimbal li.
Ci biir ndimbal di jàppale nit ñi, waaw.
Waaw.
Mooy D'adhésion la, waaw.
Chaque fin de mois. Waaw, chaque fin de mois 500 francs da nga koy jox, obligatoire la, far force da nga koy jox. Soo ko joxewut, waaw, ba mat weer, après dama lay retiré dugal keneen. Soo demee ba xam li tax ma def ko, su boobaa di nga jóg. Mais loolu lépp tamit fii lañ koy def.
Ndeysaan.
Amul lenn loo xam ne dama koy bàyyi sama kër. Lépp fii laa fas yéene def ko ci. Képp ku ci am jafe-jafe boo ñëwee, donte am na ñu lay dugalal tamit, du tee ki nga xam ne mooy directeur bi dina génne ndimbalam teg ko ci kaw taabal ji. Incha Allah.
Bu fàtte nag nee na la léegi balaa ngaa dem dina am lu moom tamit lu mu barkeeloo boo xam ne
Incha Allah, waaw, dinaa ko dugal, waaw.
Incha Allah.
Ci noonu la ñuy woowee nag ñëpp nag maam Mbooleem ñi nga xamante ni bii dañoo suñu bopp daf leen mën a gan.
Jërëjëf, waaw.
Ndax liñ fi soxla lu jëm ci wàllu mbaar la. Ñu ko mën a te ku wax mbaar wax ay bant, wax ay seng. ay Pont ak lépp li nga xamante ni moom la ñuy aajowoo lu war a mën a jëm ci taxawalaat mbaar moom nga xam ne ay waxtu maanaam mën na ci des wala ay bés.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw.
Bu ñuy génn gàmmu gi rek. War a mën a tàmbali liggéeyu njàng moom.
Jàng bi. Tout
Man kay- Man kay
Kon loolu xam nga lu jàmp la lu mënta xaar.
Waaw.
Man kay li may ñaan moom si barkeb Alxuraan moom, bu ñu jógee gàmmu ko rek ñu tabax ko, parce que néeg yàggut.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, même bu fi mool xaju sax ñu jënd ay briques.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Bu fekkoon ni man mën ngaa jaayante mën a taxawal classe boobu.
Incha Allah, man moom
Ah, bu waaye tamit ñu xam ne am na ku taxaw.
Incha
fas yéene ko jaayante.
Waaw, ñi fi nekkal ñu ngi fi rek.
Loolu daal lu waay def rek li nga xam ne tout tànk nga ko defal, ndax xale moom lu waay def sa bopp nga koy defal.
Barke Sëñ Fall.
Dëgg la.
Ndax lépp loo ci def rek ci jéew lay ñëwaat.
Ak Alxuraan.
Dëgg la.
Ak Alxuraan sax.
Ndax gisoo sunu maam Saliou radiyallahu anhu ni mu uufee woon xale yi, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom.
Wallaahi, ndeysaan. Ma defar leen.
Gis nga, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Mooy loolu ngeen topp di ci barkeelu.
Waaw.
Ci liggéey boobu rek.
Waaw.
Te xanaa xamoo ne maanaam ñaan ak gone muy gën a gaaw a dal ne ñaan ak mag.
Ba tax na numéro
Ndax nit mën na ñaanal sax ñaan gi di nekk ñaan ak ngistal, mais xale bu la xasee ñaanal rek li waaye gis nga bés bu ko tabaxee ba xale yi dugg sa, kon di nga gis leneen, barke Serigne Touba.
Ñaan Yàlla.
Loolu lañ bëgg moom.
Kon xam naa ne desee bëri ci simili yi.
Amiin,
Suñu technicien bi soxna Oumy mu may def si ne ma xam naa li ci des bariwul. Ba tax na kon xam naa li ñuy def rek mooy jox soxna Maguette. Bu ko defee nga tàggoo, waaye lancé waale tamit kaddu yi nga xam ne bi moom ngay sàkku, moom nga jëmale ci askan wi, rawatina ci parents d'élèves ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu ci àddina bi, ci li nga xam ne moo tax a jóg muy wàllu daara jooju nga xam ne moom nga bëgg ñu jàppale ci loo ciy daaneel si kàddu te fa si tàgguwaale si après ñu jox soxna Aminata.
Waaw, jëwriñ, jërëjëf. Sëñ Mohamed, ñu ngi lay nuyu.
Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo. Waaw, kooku dafa mel ni dem na, soxna Ami, soxna.
Waa jëwriñ.
Maguette, waaw.
Sëñ Mohamed, ñu ngi lay ziyaare baax, yow it di la jaajëfalaat. Comme ni ñu waxee rek, dañuy doxoon suñu yittee taxoon ñu ñëw toog ci plateau Baol Médias.
Dëgg la.
Waaw, comme suñu mbaar bi, comme ni nga ko soxna mi waxee naa yéeneem.
Waaw, dafa mel ni
Yal na Yàlla àggale.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, allo. Allo.
Ma koy yàqat nag yow Mandiaye, yow mi maamu yow laa ko joxoon.
Badiane Bali.
Allo.
Badiane Bali. Allo, Badiane Bali.
Waaw, ko dafa mel ni.
Badiane Bali Jaxate la.
Dafa mel ni dem na. Kon soxna Maguette, nga daaneel ci kàddu yi, su ko defee ñu joxe numéro bi, après ñu mën a waaw.
Badiane Bali. Waaw, comme ni nga waxee rek, jëriñ sëñ Mohamed, ndax li waral tey ñu toog ci plateau Baol Médias, waaw, loolu la.
Continuer.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Na ngeen def waay?
Ñu ngi sant baax, ku baax ki, tur beeg fooy wootee?
Man la Cheikh, man maa duggoon mu daggoon léegi.
Baye Cheikh, waaw, bisimilah, maa ngi teg lay déglu, waaw.
Cheikh Ndiaye, waaw.
Waaw, Baye Cheikh, waaw.
Sama mag la.
Jàmm rek, na ngeen def tey?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax.
Sama mag la.
Maa ngi waaw, kooku ngeen daal ko sama rakk la, man maa duggoon bu doon wax mu daay dagg noonu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, Cheikh.
Waaw, xam naa réseau bi moo néew.
Dëgg la, mais Cheikh, yéen ban taxawaay ngeen am ci liggéey bi Maguette di def ci gox bi foofu, jëmale ko ci xale yi?
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, soxna si, tur beeg fooy woote?
Man la soxna Ngoné.
Soxna Ngoné, na nga def? Maguette ngi lay, soxna Maguette ngi déglu.
Waaw, soxna Ngoné.
Baax.
Ñu ngi lay ziare.
Maguette, waxtaan wi lool.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, émission bi neex na lool.
Waaw, jërëjëf waay.
Kàddu yi rafet na lool.
Jërëjëf, jërëjëf, sama soxna mag bi rek ki noonu la woo.
Macha Allah moom.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi wax dëgg Yàlla baax na. Sama mag la. Sama séeri la, wax dëgg Yàlla.
Ah, yéen a baax rek.
Jàppale leen ko bu baax rek.
Waaw.
Dafa baax wax dëgg Yàlla, baax na lool.
sama goro yaay
Bëgg ay rakkam ba bëgg a dee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla jomb ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa Mbàkke àggale.
Amiin waay, amiin.
Li mu bëgg ci daara ji, Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Fallu Mbàkke.
Amiin, jàppale ko fekk lépp.
Amiin waay, yow it dangaa baax, nekk si kër gi, boole ñëpp. Soxna Ngoné, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf. Waaw, sëñ Cheikh, jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu nag mboolem waa marché Mame Binta. Ak dafa mel ni am na ku nekk, allo.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum. Waaw, ko dafa mel ni xam naa Réseau problème kan la?
Badiane Bali la. Badiane Bali Jaxate.
Bali Jaxate.
Waaw, soxna Bali, jàllale ko ci moom it, sama bàjjen bu nekk si koñ bu baax lool.
Ndeysaan. Di jàpp ci liggéey bi.
Waaw, jàpp ci liggéey bi, soxna Bali Jaxate.
Dëgg la, xam naa li Ni ko olof yi di waxee, li duuf ci nag bi yëpp
Badiane Bali Jaxate la, waaw.
xaju ci cin bi, waaw, te waxtu bi danoo xaw a xoj.
Waaw, loolu la.
Waxtu bi jeex na tàkk, ñu daal tàggatoo rek ba beneen yoon, incha Allah. Ah, ak Amel mayaat nañ ñu tuuti, waaw.
dafa mel ni Am na, waaw, ndax xam naa ni.
Soxna Bali, kon ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la bàyyi rek ak sa mbokk moom nga nuyonteeg moom.
Waaw, dafa mel ni xam naa ci moom sax Moom sax ci la ñu jaare.
Allez-y.
Waaw.
Nga dëgg, waaw.
Direction, gis nga direction bi, gis nga mooy bàyyi xel gi nga xam ni direction générale bu rajo Baol Média ñu ngi koy bàyyi askan bi.
Ndeysaan.
Ndax gis nañ ni importance bi nga xamante ni bi moom la émission bi am, ak bàyyi xel gi nga xam ne moom la auditeurs yi di ñu suivre ci 88.5, waaye téléspectateurs yi ñuy suivre ci plateforme digitale yi di suivre, tax na ba léegi la fi yaa ngi yéen a ngi seen bi fi directeur général duggee léegi di wax ak technicien yi, di wax ni ñu mën leen mayaat tuuti ngir Ñu xam ni importance bi gars yi bàyyi, auditeurs yi bàyyi xel ci kii bi.
ñu dem.
Ba tax na ñu mayaat ñu tuuti isimili.
Loolu lépp ci yërmande rek, ñoom it ñu bari yërmande lan, wax dëgg Yàlla.
Loolu ñu di ko sant bu baax direction générale. Waaw, di ko sant tamit sëñ Modou ak mboolem technique personnel bi nga xam ne bi ñoo fi nekk ci compréhension bi ak bëgg dimbali askan bi ak bàyyi leen xel, xam ni suñu raison d'être, suñu nekk fi toog ak kii lépp ngir bëgg leen a satisfaire ak bëgg leen a bëgg rek la. Gis nga, mu mel ni kon am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ku baax, tur beeg fooy wootee?
Waaw, maa ngi woote Touba.
Yaa ngi woote Touba, tur bi?
Serigne Baye Selo Ndiaye bu duggal ba tey.
Ndeysaan, Baye Cheikh.
Baye Selo Ndiaye.
Waaw, sëñ Ndiaye, waa naa def?
Lu baax.
Nee na waa kër gi mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaw.
Yaa ngi ci rajo Baol Média, xanaa da nga soxla woon soxna Seyda Maguette. Allo.
Allo, waaw sëñ.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi dolli ziar baax.
Waaw, yaa ngi leen ziar.
Waaw, di jégalu wax baax ci kii bi, xam naa liñ ko daggoon.
Dëgg la, dëgg la kay.
Bay Sall la, sëñ Saliou borom jàngkat bi la.
Waaw, borom jàngkat bi.
Waaw.
Waaw, xam naa loolu.
Di ziar suñu yaay jooju bu baax, soxna Maguette Ndiaye.
Waaw, sëñ Saliou.
Waaw, soxna Maguette, maa ngi ziar.
Waaw, Jëri Mohamed mooy wax ak yow.
Ah.
Jëri Mohamed mooy wax ak yow ci wàllu njàng meeg yooyu, nee na dégg na la.
Waaw, dañuy yëngu ci wàllum xasida.
Waaw.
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 Mu mel ni xam naa ba
Taxawlu naa daan faale li wër ci saw taase mënee su ko xibaar xajul ci xiri taase. Diglu lu ma wax la Modou Fallu laaye lem gënee góor ñe naa ci teg mi laaye. Bay Amadou moo doon woon ca baayam.
Ndeysaan, am na solo loolu. Xam naa mooy wane ni saxaar moom bu jubee gaar
day corné, macha Allah.
Xam naa li ci doon baax ku baax sëñ Sall.
Sëñ Sall.
Allo Baye Sall.
Allo Baye Sall, wuy fii.
Allo. Waaw, dafa mel ni xam naa dafa.
Allo.
Jotuñoo dégg bu baax. Dafa mel ni yow ba ma kii la xam naa rek
Waaw, loolu da koo ñor, jàng rek la nekk.
Dëgg la, dañ fexe ba mu am numéro am.
Dinaa la incha
Su ko defee ñu mën ko mën a dalal. Ndax rajo bi am na fi émission boo xam ne détail yu jànkat yi la. Bu ko defee ñu mën leen a dalal. Ba tey rek ñu mën a woote ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 ba tey. Ñu mën ñu woote ci émission, ndax xam naa ne ñu ngi ci ki baax. Mu mel ni kon yaa ngi doon toll ci woote soññe. Lu jëm ci mbiru jàppale ak ñu ñëpp daal dugul seen loxo ci li nga xamante ni bi lislaam lañ koy defal, waaye ñëpp lañ koy defal. Waaw, dafa mel ni foofu nga tolloon doon ko doon.
Waaw, foofu lañ tolloon, waa jërëjëf, foofu lañ tolloon. Bëgg nañ daal comme ni ñu ñëwee ci rajo Baol Médias taataan suñu loxo. Comme ni ko soxna waxee, wax dëgg Yàlla. Yaa soxna Amita moom yaa faal la. Ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na Yàlla àggale yéen a yëpp. Waaw, inama ahmadu bi ni yaati ndax yéene moo ëpp fay jëf. Wax dëgg Yàlla moom macha Allah yéene na trop, yal na nu Yàlla àggale suñu yéene. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun taataan nañ suñu loxo daal, taalibe yi, mbokki jullit yi. Waaw, comme ni ko sëñ Mohamed waxee rek ci numéro bi 76 886 22 50.
22 50.
Waaw, ku ci jokkoo ak ñun rek di ñu jot. Ndax fas yéene bëgg nañ daal incha Allah ba école yi ubbi, ñu ubbee ñun. Ndax la 5 la école yi commencé ubbi ak le 2 incha Allah. Ñu fas yéene comme ni ko jëwriñ waxee ci plateau bi. Waaw, mbaar bi moom dafa daanu. Waaw, comme ni ko soxna Aminta waxee, donte pant bi mënut a yemboot, ñu nan am mbaar bu yaatu rek boo xam ne moom xale yi dinañ ci mën a fiixlu. Mun amee mbaar bu yaatu rek bu fiix.
Ci mbaar mi rek sax, parce que xam nga mbaar mi moom bu xasee ba taxaw, dina am ay basan.
Waaye yow déedéet, waaye boo xoolee nga jënd ay sàkket ak yooyu, nga tabax ko rek moo gën. Man moom nee naa la ki koy tabax moom pare naa pour jël en charge bi incha Allahu rabbi. Pare naa pour fay ko te dinaa jàpp si mool incha Allahu rabbi. Defaluma ko kenn, alxuraan laa koy defal, ndax alxuraan dafa am importance.
Am solo te xam naa ne boobaa tamit li jëm ci wàllu condition yi. Basang yeeg Basang yeeg moquette yeeg xeet yi nga xam te ne yëpp war na mën a ànd ci biir classe bi.
Añ bi yaa ko res.
Yooyu tamit suñuy partenaires ñu ngi ñuy déglu. Te xam naa ñoom tamit dinañ ci taxaw bu baax a baax. Ndax itam bu ñu ko xasee ba ñun xëy na taxaw liggéey bi moom, mën nañu wax waxuñu ko, waaye la cay ànd wala la koy tax ba conditions yi nga xam te ni ale gone yi mën nañ faa nekk conditions yi am solo, ñu mën ko réunir, parce que tamit exclure ñu sax def ko mu am ay ventilateur, am conditions yoo xam ne daal danañ fa nekkee nekkin bu am solo.
Na yaatu rek, na yaatu rek, parce que ñun ñii am nañ fi benn daara boo xam ne kooku kenn ku nekk 2000 ngay joxe. 2000 ngay joxe.
2000.
2000, oustaz bañ na ko ba ne chaque fin de mois kooku di joxe 2000, ndax 500 yi añ la. Te moom dañ koo jël en charge di ko jox añ. Toog deful dara. Kon yow bu fekkee 2000 laa la wax de, te nee na 500 yi añ la, 1500 yi mooy fayoor.
Chaque fin de mois 2000.
Soxna Maguette, ñaata élèves nga yore gum fi ne ñoom?
Man waaye instant yi de moom bindagu naa 50 élèves.
50 nga xam ne yow Aminta.
50 yooyu noonu.
Yooyu ku ci ne tey bu joxee 2000 yooyu nga wax.
Waaw.
Mais loolu moom war a mën a am.
Day dem.
Loolu sax moom moo war a am.
Waaw, loolu parents yi du ci déggoo li ma la wax, parents yi bu ñëpp mobilisé woon àndandoo Kon fii du fi egsi.
Aminte soññeel.
Kon jërul sax ñuy toog fii ci plateau bi.
Waaw, mooy sama.
Waaw, loolu foofu loolu la sooxee.
Waaw, xoolal.
Foofu la sooxee.
Man sama première man ndax ne naan maanaam Olof Njaay moo naan.
Waaw.
Maanaam bari wax xam li ngay wax ko gën.
Waaw kay. Waaw, d'accord.
Du dëgg. Man soo gisee man may wax, maanaam ñi nga xamante ñooy parents d'élèves yi, ñoom ñoo war a jël xam ne kat kii jigéen la comme ñun. Waxuma la ñu góor ñi de. Ndax fi mu toll man mii di jigéen kese laa la wax. Yàlla xam na ne même sama borom kër bu fayul sax, man damay fay.
Waaw, loolu dëgg la. Ki yow da ngaa xam sart.
Parce que yow mi nga xam ne yow yaay jigéen, yow nga xëy 8 heures laa la wax de, 8 heures nga sang sa doom, jox ko saaga mu dem.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko.
8 heures ba 1 heure xamoo ci sa doom li mu nekk, nga ñëwaat diggante bi sa doom di ñëwee nga naan damaa lakkalak xale baa ngi nii, te fekk ne yow nga koy jox moom.
Waaw, dama araab Dama araab ba la ko wax de, te kooku jigéen la, mu nga yor ay doomam, du dëgg sëñ ñang? Léegi yow nga jël sa doom 8 heures ba 1 heure, ah, moom dina lekk sa araab ba, dina fa naan ndox, bu fekkee dafa dem toilette, yow yaa jël en charge, yaa def lépp. En tout cas daal moom dëgg moom mooy njëkk mooy mucc.
Moom parent d'élève daal.
Sama mbokk jigéen ñi nga xamante ni waxuma la yow sax de, yow rek waxuma la yow de, mais ñeneen ñi nga xam ne ñoom la seen doom yi nekk si daara yi, lépp luñ ca mën nan ko def.
Def te Yàlla tax.
Te Yàlla tax. Du dëgg, waxuma la yow de, parce que man ngaa wax waaw, man ngaa wax yow ñu yaakaar ne yeneen yaay yi dégg la, yaakaar ne yow da nga jóg pour ñaxtu.
Yow comme ni nga ko gisee, bu ko ñeneen parents yi gisee woon, Waaw.
Man soxna Ami Yaay Fall Touba Mbabareen, man maa koy wax.
Waaw daal, dëgg la.
Sama mbokk jigéen ñi nan si jàpp ngir Yàlla, bu 8 heures jotatee, képp koo xamante ni yor nga sa doom, la la war nga def ko.
Nga def ko ci sart yi mat.
Su weer bi deewetee, donte mënoo lépp, la nga sa man nga def ko.
Wax bu neex sarax la.
Waaw.
Da nga gis parent élève boo xam ne day yónnee fay fin de mois doomam. Moom man ca dëkk ba du yëg. Parent élève bu jigéen bi du ex wa exil ci yaa Loolu xam nga loolu moom Sa doom respect la.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Waaw, mooy li ma la wax rek. Loolu yow Waaw, ak yow sa wàllu bopp sax donc ba pare li ma gën a miti, xoolal, xew day am, yow nga am ndayale.
Kay. D'accord.
Jël lépp yóbbu ko sax magala yi ñëw.
Te bu ne la jëlal 1500 wala 10 000 francs yéen yaa Seyda, nga ne naa ko leb nattee ko wala di.
Dégg nga li ma la xool, natt day jot, natt donc suñu jigéen ñett kese laa la wax de, boo natt wut tey tey dangay fay alamaan. Alamaan boobu da nga koy bañ ba yow da ngay obligé sax jël dem natt.
Loolu dëgg la moom.
Nanu woo Seyda Maguette ci 76 800 886 22 50 mooy numéro bi nga xam ne ku ci woote. Mooy numéro soxna Seyda Maguette.
Ku si am loo koy jox. Waaw.
Ku ci am loo ci barkeelu.
Très bien.
Nga woote ko ci numéro boobu 76 886 22 50. Mooy numéro bi nga xam ne boo ci wootee da nga ko jot, mën a dugal sa barkeelu, jaayante ko suñu borom. Waaye nag jaayante ko Seydina Mohamed bi nga xam ne ñu ngi ci weeram. Di séentu guddeem. Ñaan suñu borom may ñu.
Yow moom xanaa di nga def màggal nag.
Bu soobee Yàlla, man moom xam naa ni li ma ci def moom.
Incha Allah. Mooy borom gàmmu gi.
Waaw, man moom
Mohamed nga jënd sallallahu alayhi wa sallam.
Bu mbiri jaaree yoon rek, dañ ma war a jox galagu nabi parce que man.
Léegi ñu jàllale waat numéro bi laata ñuy wax. Comme may nañ ñu tuuti temps. Waaw, képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun rek ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 05 nga jokkoo ak ñun.
800 88 628 81 08.
Waaw, moom laa la 88 628 81 08, n'est-ce pas?
Ak 88 628 19 05.
05, waaw.
Mooy ñaari numéro.
Waaw, nga jokkoo ak ñun, waaw.
Waaw, ndax fi ne xam naa ni mooy bu fekkee ni bëgg nañu ànd ak ñun en direct ci émission bi. Ndax naan fi ni seen tàng na ci parents d'élèves yi. Ndax fi mayuloo leen dara. Waaye tamit yaay, ndax sa doom ku la ko yoreel ak condition yi nga xamante ni yëpp xam ngeen ko, wax ngeen ko, nga war a nag mën a bu tolloo fii, nga war cee mën a jàpp nag. Waaw, ndax mooy plaidoirie bi nga xam ne moom nga doon wax léegi jëmale ko ci parents d'élèves yi, waaye di ci jàppale soxna Maguette ngir ñu jàppale ci seen bopp dans un premier temps, jàppale seen njaboot, waaye tamit jàppale ki nga xam ne ñoom loolu nga xam ne ñoom la waroon moom mu di ko taxawee. Kon am na ci loo xamante ni bi ñoom war nañoo xaar ñu leen ko wax. Ndax bu fekkoon ni tey am na ci li nga wax fàttali gi warutoon yegg fenn fi, xëy na man soxna Maguette xëy na ci beneen cadre lañ ko invité mu ñëw fi, mais du cadre bii ñu ko invité tey mu ñëw fi. Te tamit war na fi ñëw nag ci ba tey nag ci cadre, parce que tamit lu baax daf dul doy. Waaw, lu baax moo dul doy. Kon ba tey nag yéen a ngi ànd ak ñun ci émission bu mag bi di am altine bu jot fii ci rajo Baol Média, di jotaay yërmande di am diggante 16h 17h. Te tey ñu may ñu tuuti nag ci ay simili, ndax xam naa cas exceptionnel bi nga xam ne am nañ ko ci dalal suñu mbokku taalibe bi di Seyda Maguette.
Ci daara ji nga xamante ni bi moom la taxawal di daara joo xam ne dafa yaa ngi bëgg a jëm ci jardin d'enfants la. Mais yaa ngi xalaat mu jëm internat. Parce que Am na jamono yaa ngi ma doon bëgg a wax, yaa ngi doon wax ni
Waaw, incha Allah, waaw. Maa nekkoon naa internat, waaw.
Am na côté boo xamante ni bi yaa ngi ko doon bëgg a tàmbale ci côté boobu. Mel ni soxna Aminata, yaa ngi am la doon bëgg a leeral léegi ci côté boobu.
Maanaam li sëñ bi doon fàttali rek, bu fekkee ne yembandal na rek ñu teg ko fi, ndax waaw.
Ci
Nit ki bu ñëwee dina di soxlaam, loo ca mën nga def ko.
Waaw.
Am na solo lool.
Dafa mel ni ndax mel ni kooku dafa mel ni élément boobu moom mi ngi fa, ndax xanaa mooy deuxième élément bi. Sëñ Fallou, xam naa bu ñu ko jeexalee ci biir kii bi, du ñàkk xëy na dinañu ko dénkaane googu nga xam ne moom la ñu sëñ bi dénkoon bi ñuy dem ci géej gi. Waaw, moom sëñ Fallou. Su fekkee ni xam naa ne élément boobu mu ngi fi te jàppandi rek, ndax lu mat di fàttali la. Loolu moom defe naa ni buñ ci yemoon rek, defe naa ni dana doy sëkk ci wàllu kii. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, dafa mel ni kooku dem na. Sëñ Fallou, dañ doon wax léegi am na fàttali bu ñu sëñ bi doon fàttali bi muy dem ci géej gi nii, ci ki nga xam ne am na aju ba ñëw ci yow, am na lu ñu ci waxoon. Bu fekkee ni élément boobu jekk na, ñu mën ñu ko dégtal.
Lii lu ñu jukkee la ci ndénkaan bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Lii lu ñu jukkee la ci ndénkaan bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dénkoon njaboot gi bi muy dem ci géej gi. Ci tënk, dana leen képp ku ñëw ci yéen di leen diis soxla te ngeen mën ca dara, bu leen ko neenal. Alal ji leen seen borom wërsëgale, na ngeen koy def ci seenu njaboot ak ci way néew doole yi. Na ngeen di bëri lu ngeen di sàkk sarax ak lu ngeen di ñaan. Saa bu seen mbokkum jullit ñëwee ci yéen di leen diis soxla, lépp lu ngeen mën ca dimbale ko, na ngeen ko def. Na ngeen xam ne ki gën ci nit ñi mooy kiy dimbale jullit ñi te di leen jëriñ.
Soxna Aminata, ban commentaire ngay def ci lu mel noonu? Ñu yëkkati.
Ndeysaan, nee naa la heure bu ma ko déggee rek bilaa sama yaram day daw. Ndax li mu wax dafa leer. Amul leen loo xamante ni loolu la ni nattable. Comme Yàlla dogal na yaa ngi si plateau bi te sa mbokk yaa ngi lay déglu ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Soo gisee ma tegaat ko lool rek pour ñoom ñu déggaat ko bu baax a baax li si nga xamante ni loolu la suñu yaakaar ji wax, macha Allah.
Jërëjëf.
Muy lu am solo. Muy lu am solo. Xam naa ne moom nekk na ku xaw a doy waar. Mais yenn saa yi moom avant ñu dugg nee naa ko tey foog nga jàpp ci émission parce que tey nekkuma. Waaw, moo waral sax nag émission bi nga xam ne moom mooy lundi bi passé. Li tee Yàlla dogal ñëwuñu. Loolu la woon, waaye nag seen ñaan ak seen bàyyi gi xel tax na ba ñu mën a tey ñëw toowaat présenté émission bi ci ni ngeen ko gisee, ndax xëy na feeñ na ci kàddu gi wala ci jëm ji. Waaye nag soxna Aminata moom assisté nañu. Waaw, ci côté boobu.
Yaa faal la soxna Aminata moom yaa faal la.
Di kon Aminata Maguette, xam naa doo bàyyi la nga bu ko defee nga tàggatoo. Joxe say kii, après ñu mën a yëkkati jotaay bi fii.
Waaw, jërëjëf Mohamed, jërëjëf soxna Aminta àndaloon, jërëjëf. Moom yaa faal la. Yàlla moom mi ngi doxal yéeneem bu baax. Ñëpp def na moom rek. Ndax moom am na gëm-gëm ak pas-pasam matale na. Sëñ Mohamed, yow moom dañ lay bàyyee ki nga xam ne moom lañ la dëppee muy ngën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yow moom nii nga mën a mel, ndax wax dëgg Yàlla nii boo nu meloon moom dañuy jaaxal. Ndax buñ la dippee ngën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam, nii rek nga mën a wane woo. Wax dëgg Yàlla.
Gëmu ko, gëmu am na tamit gëmul ni am naa dara kii na.
Ankay, waaw. Waa di sant waa rajo Baol Médias, sëñ Mo Diop Thiat, ñu ngi koy ñaanal moom it rajo bi jëm ca kaw ca kanam. Macha Allah, mi ngi def te Yàlla tax, mi ngi def ci sabilillah. Yàlla na ko Yàlla def magum diine, magum islam. Di sant feema bàyyi ko di Janatu Maxwa Daaru Minam 2, di leen siyaare bu baax, di sant bu baax sama yaay. Lépp moom la, ndax sunu yaay yi ñoonu teete yar ñu ban toll nii. Ndax al janatu taxta aqdaami ummahaati, yaay sunu àjjana mi ngi sunu ron tànki yaay. Kon dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàggal fi sunu waajur yi lool te wér, ndax sunu lépp sunu waajur la. Yal na leen fi Yàlla yàggal lool yëpp képp ku yaay. Di ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal, di ñaan ci barke Cheikh Mountakha, Yàlla yàggal ñu fi Plateau bi Yàlla na doon ay plateau plateau, Yàlla bu mu doon sunu mujjantalu plateau. Di siyaare sunu waa kër ñi fa bàyyi, ñu mel ni ñu dugg sëñ Seex, sunu mag, kooku muy sunu mag Baye Ndiaye, mel ne sëñ Basiiru Baye Sall ak Kiné Ndiaye ñoom nday. Di siyaare bu baax nag sama sang bi sëñ Muntaxa, moom it kenn du moom. Waaw, sama borom kër, ndax moo ma bàyyi ci lépp. Moom dafa xaw a sori waaye mi ngi noonu nu bàyyi xel moom. Bi may ñëw ci yoon bi mi ngi may woo. Ñu ngi leen di siyaare ak bàjjen Baali mi nga xam ne doon na dugg te agsi wut, ak sëñ Cheikh Diop fee ca marché Mame Binta Daar Minam de waa association ànd liggéey Seex Xadim. Oustaz Mouhamadou Bousso Gueye it doon na dugg. Gisoo avant émission bi kii ni jot na la, ndax xam ne tey taw bee waral lu bëri. Ak soxna May Mbàkke sëñ Cheikh sëñ Soñebu, ñu ngi leen di siyaare baax, ak sama mag bi ne daa tan si soxna Ngaan. Ñu ngi siyaare soxna Ami Touba Mbabarine, macha allah. Yow it gis nga fa nga jógee ni mu soree, lépp pës pës ak ngam ak ngëm-ngëm moo la ko may, wax dëgg Yàlla. Ñu siyaare ñëpp daal. Waaw, kontaan am nañ kontaan te trop jëriñ Mohamed, ndax xam nga ne ñun moom ndaw lan te sunu ginnaaw, sunu loxo jotu sunu ginnaaw, te yow yaa ngi ciy jàpp bu baax. Kon bi nga depuis barki démb émission bi lan laa déggante yow, bin ko di ñëwee nga ne ma incha allah dina baax. Yow moom boo nu waxee rek suñu xol day dal.
Jàppalante la.
Wax dëgg Yàlla, ndax yow kenn du yow.
Ñun tey Lii suñ ko mënee, c'est peut-être grâce à Modou Diop Thiat.
bilaay.
Ñun tey am na foo xamante ni moom foofu la jàpp.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Jox ñu loxo ñu jàpp. Ñun tamit faaw bu ñu goree am ñun tamit noonu rek la àddina chaîne la. Waaw.
Taa booy.
Ah.
Maa ngi taa booy da nga jox kii, kii jox kii.
Mu ngoog, noonu rek la mooy jotaay bi rek.
Waaw, dëgg la.
Kon xam nga noonu leen ci ñaan suñu borom rek. Defal ñu ci lu kawe suñu njort.
Amin, amin.
Waaw, te ni ma ko waxee rek, bu ñu xeeb lenn, bu ñu yéem lenn itam.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, ndax
Soxna Bintu Jaxate mi sëñ Alaaj Baara doon na ma woo si yoon bi.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziare baax.
Waaw, mi ngi lay siyaare baax di la bàyyi xel.
Waaw, di ko bàyyi nañ ko xel bu baax a baax.
sunu yaayu bopp jooju. Ak mama Ayda Jurbel moom it. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, soxna Thiam.
Waaw, soxna Thiam.
Ak soxna Ngatte, ñoom ñëpp rek. Ñoom ñu ngi leen di nuyu ba ci seen
Ñu ngi leen bàyyi xel bu baax. Soxna Xadi Fall Jaanatu Maxwa, ñoom it ñu ngi koy siyaare, waaw.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziare rek. Fàttewuñu tamit suñu xaritu bopp gi nekk foofu ci kër Cheikh Abdou Karim.
Est-ce que jëwriñ Ibrahima
Fall.
Du sa xarit.
Fall Fall.
Fall.
Mooy nekk buntu kër sëñ bi.
Waaw, Ibrahima, waaw.
Fall.
Xalilu.
Moo nekk ci mbaar mi nekk ci.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Moom moo fa nekk, Abdoulaye Fall.
Jëwriñ Ibrahima Thiès.
Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp rek. Waaw, di doon mu am na doon kon soxna Aminta. Yow tamit bu ñu bàyyi la nga tàggoo rek ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Waaw, man kay damay waxaat rek tuuti. Olof Njaay naan feccam liir bu neexee yaaya jaa jàpp sa mbagg ya.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare waa Touba Mbabareen, di siyaare sama sëriñ bi tedd boobu Abdou Aziz, moom tamit maa ngi koy bégg bu baax te di ko ñaanal jàmm mu yokku nag ba yëg ko, ndax macha Allah ni ma yore moom neex na ma lool.
Est-ce que Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal aw fanam. Di siyaare sëñ ñang yow tamit te di la siyaare, di siyaare ñi nekk ak ñun ci plateau bi ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, waaw.
Kon nag xam naa numéro bi rek ñu ku ci woote moom numéro soxna Seyda Maguette muy 76 886 22 50, 76 886 22 50 muy numéro soxna Maguette te moom la ñu dalaloon tey, mu yore daara joo xamante ni bi dafa daara jardin d'enfant la nag. Waaw, tollugul nag si presque ci ay élémentaire yi, waaye presque nag ni mu yore ñu ay ndaw la. Waaw, te comme ay xale lañu ñoom tamit mën nañoo bàyyi xel baax ñoom tey jii ñoom mën nañ ni sax ñoo ko fi yebaloon ngir mu jottali seen kàddu ci cadre bi nga xamante ne bi moom la ñu bëgg ñu jàppale leen ci ngir seen nekki seen njàng mën a jàppandi bu baax a baax. Kon ñu mën ko rek jot ci 88 ci 76 886 22 50 mooy numéro bi nga xamante ne ku ci jot, ku ko ci woo di nga ko mën a jot, mën a fësal sa yéene ci liggéey boobu Bintu.
Yaa Bintu ak ñoom Paala Joom, ñoom ñëpp chaque jour moom may dool boole ndugg su may demee na xale yi ndugg. Waaw, noonu moom dama koy ziare bu baax ak magam jooj fi ñëw démb, moom tamit maa ngi koy ziare bu baax.
Kon mu mel ni émission baa ngi noonu, mu ngi noonu tey seen émission bi nga di am altine bu jot ci rajo Baol Média diggante 16 17h ci jotaay yërmande, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mohamed Niang.
Macha Allah.
Tey ki ñu yore leen technique bi di soxna Oumy ànd ak Oumy Diop ànd ak sëñ Fallou, moom tamit ñoo ñu yore leen tey technique bi, ñu leen doon présenté seen émission jotaay yërmande, di leen wax ni jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.
Jotaayu yërmande di émission bi leen di taxaw ci bépp jaaxle, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen soppe Mohamed Niang sur la 88.5 Bawol Média FM, tous les lundis de 16h à 17h, maanaam bu 4 waxtu jotee jàpp 5 waxtu.